Àndandoo yi ni set, buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi seet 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 seetlu naa la ah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Masawu Sénégal, rawatina njaboot yi faatule ci ndox mu bari mi. Masawu it ñi nga xam ne ñoo ne ci biir ndox mi yëpp, di ñaan borom bi def saafara na mu gën a gaawee, waaye ndimbal da cay fekk loxol borom. Di ñaan état Sénégal, kilifa yi ñu baral jéego yi ci wàllu taxawu gi, waaye it askan wi ci wàllu solidarité, ku ne bañ a xeeb sab taxawaay ci sab dëkkandoo, taxawaay ci fànn bu mu mën a demee rek, ngir ak oyofal di soulagement, ngir jàll li nga xamante ni bànneex a ngi ci, ay xat-xat a ngi ci naam, waaye ndox moom la ñuy ñaan ci réew yu mel ni sunu yos yi nga xamante ni daanaka ak maral baaxul ci ñoom. Kon yal na Yàlla def jàmm. Penco gi RFM tey wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee, waaye it li nga xamante ni moo ci am ne ay xat-xat bokk na ca li ko sabab nag mooy li xew ci Kédougou, néew tiis, soxna su doon mucc faatu moo ko liiram, métti ñu bari naam, waaye it ay dogal jib ca ci wàllu yoon waral it li nga xamante ni mooy dënn yu xaw a jóg ñeel waa kër docteur. Ñoom it bëggunu rek lu ne ñoxor njaay ñu ne ci seen ab liggéey ay kaso am ci yoon ak yeneen, donte ñenn it gis nañ ni syndicat yi nañuy taxawee léeg-léeg dañuy gëmm rek daal di ànd ak seeni naatangoo ci wàllu parandoor. Lu ci am, lu ci amul, nees mën a def ba gindiku am ci ñu waxtaanee lépp moo waral penco gi RFM. Ku ci mel ni Cheikh Seck ngir ñun, sëñ Seck mooy jiital Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social. Sëñ Seck, maa ngi lay ziar bu baax.
Di nuyu seen auditeurs yi ñuy déglu yëpp et à travers aussi votre plateforme.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ni ñu ko waxee souvent, bu ngeen taxawee rek lankal yoon wala askan wi lenn li, rawatina ci wàllu jéye yenn ci biir kër docteur, am ñu ne ak parandoo la goo xamante ni boolewu leen ci ak segg. Est-ce que noonu la demee?
Waaye tamit maa ngi jégalu di commencer d'abord, parce que dafa am ñaari bakkan yu rot. Ñuy di massawu parents yi ñi nga xam ni tey jii ñoo ci perte, parce que li gën a metti moo di nga nekk borom kër di séntu tout tàkk mu faatu ak sa soxna. Loolu lu metti la. Ñu koy jaale ñi nga xam ne tey jii ñooy parents yi nga xam ne perte nañ, du jëkkër ji kese, mais am na ñoo xam ne ay frères lan ak ay sœurs. Di mastawu aussi sunu camarades yi nga xam ne tey jii ñu ngi ci justice téye leen, mu di ki nga xam ne moo di Abdou Aziz di anesthésiste bi, muy Jabaxate bi nga xam ne mooy infirmier bi nga xam ne moo nekkoon bloc, mais aussi ak docteur Faye. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen masawu, di masawu aussi camarades yi nga xam ne ñu ngi nekk ci région Tamba ak région Kédougou yëpp, nga xam ni fan yi yëpp tooguñu, ñu ngi taxaw. Alaaji Assane, nul n'est au-dessus de la loi, nga baal ma ko waxee ci français. Amul kenn koo xam ne tey jii nekk nga ci réew mi, ba ci président même de la République, dafa am loo xam ni constitution moo ko tënk. Donc ñun bañuñu yoon teg wala mu def liggéeyam. Loolu moom ku ko wax rek waxaat waxum leen. Ñun kay li ñuy tiital ak li ñuy rafetlu moo di li ñuy ñaawlu moo di pareen saay dañu gis ni rek saa yu mbir amee rek dafay am ay précipitation, c'est-à-dire que dafay mel ni nekkatuñ ci état. Ñàkk nekk ci état moo di état dafa fay fonctionner sur la base de clameur populaire, te ku nekk xam na ni autant demewul woon nii. Léegi réseaux sociaux yi am nañ, léegi wax sa xalaat yi am nañ, léegi li ñuy wax revue de presse am na. Te xam nga information toujours dana am ñaar, dafa am information yoo xam dañuy wax information sensible. Ñun ñi nekk sax kër docteur dañ naan ni ñu le secret médical, c'est-à-dire bu fekkoon ni li ñu xew ci biir bloc opératoire wala li xew ci biir service yëpp dañ koy génne ci biti, je pense que dina doy waar bu baax. Ba tax na am lu bëri dañ koy làq. Dafa am ñaari affaire nag yoo xam ne dafa am lu fi jiitu woon, mais chaque fois rek dañuy gis ni, Alaaji Assane, nekkuñu nag pour défendre suñu bopp, mais parfois dafay mel ni day am deux poids deux mesures. Am na yeneen ñu faatu ñoo xam ni ci ay manifestation lañu faatoo, ñu tiire leen ay bal, mais précipitation gisuloo ko ci procureur, gisuloo ko mu def communiqué, gisuloo kenn koo xam ni ci agent sécurité yooyu ñu woola wala ñu téye la. Néew ma nag defuñu yoon, c'est pas pour juger qui que ce soit. Damay comparer rek, mais dañuy gis ni à chaque fois bu amee, boo gëmee Louga ba ñuy jàpp ñu sax benn nit kese. Xam nga pareen saa responsabilité mën na nekk ki nga xam ni tey jii moo doon res moo jiite mbir mi, mais dañuy ñëw jàpp gynécologue bi, jàpp équipe bi nga xam ne moom moo nekkoon de garde nuit.
Ñu xëyaat suba jàppaat ñi nga xam ne ñoo nekkoon de jour, ñu nekk ay six, sept personnes, ñoom ñëpp mënuñu amandoo même responsabilité. Loolu lépp ci précipitation la. Pour dellu si waat ci li xew nga xam ni moom moo xew Kédougou, xam nga tey jii boo xoolee, ñun waxuñu journaliste warul joxe information. Loolu mooy yoon, journaliste dafa war a joxe information parce que ñu dañoo soxla information. Journaliste dafa war a joxe communication. Mais gis nga, information pour mu mën a, yow da ngay dem enquête, déglu ñaari parties yëpp, en même temps dem sur le terrain pour xam, en même temps aussi terme yi ngay utiliser. Soo ko defee rek fës rek. Ku koy dégg wala ku koy gis, na mu koy déggee rek noonu la koy sentir. Ñun ay être humain lañ, dañoo am ay xol. Tey jii boo taxawee nga wax horrible, horrible mot français. Dafa doy waar lu horrible. Boo taxawee nga ni danoo forcer nit pour mu accoucher ci par voie basse, dafay doy waar. Contraindre mooy forcer nit. Beneen bi, boo nee danoo rendi nit, ku ko dégg dafay diis ci xol.
Sëñ Cheikh, d'accord nañu ci waxin wi. Mais ñu venons-en au fait. Est-ce que, parce que les Sénégalais, li ñu bëgg a xam mooy sunu hôpital yi dañ fay dem jëlee fa tan wala di fa faatuwee. Est-ce que ay mouroir la wala fu ñuy jëlee tan la? Est-ce que càggante am na, oui ou non? Est-ce que sunu docteurs yi laa biir ak professionnalisme gi mu ngi ci en tout temps et en tout lieu? Est-ce que comparaison est raison? Boo waxee Tivaouane nag, Mekhe, fu mu mën a doon, li ci Kédougou, cas bu ci ne ak spécificité am.
Waaw, parce que dañoo bëgg léegi képp ku faatu rek ñu ne agent de santé moo la rey, fàtte Yàlla. Looloo tax, c'est-à-dire léegi ku faatu rek il faut que ñu am un responsable, alors que xamuñu ni nit ki balaa muy faatu dafa feebaroon avant muy ñëw. Dama lay wax rek ñetti mbir yi xew ci mbir mi. Bi ci njëkk moo di manœuvre la, manœuvre lañ wax, daf doon def manœuvre pour sauver xale. Beneen bi ñu ne dañu def hystérectomie. Beneen bi ñu ne dañu def embryotomie. Ñett yooyu yëpp c'est des actes médicaux. Est-ce que xam nga baax, c'est-à-dire yoon may na la nga def ko. Maintenant lan moo tax ñu def ko? Loolu moo am solo ci question bi ñu war a poser. Bu dee manœuvre, xam nga dañ ñëw ñu ne xale bi ñëw na, xale bi bu fekkoon ni engagé wul, bopp bi génn, dañ koy césariser. Li tax ma la koy wax mooy, Yàlla yaasan, boo xoolee ci rapport procureur bi, rapport procureur bi mettre en exergue benn yoon ni malade bi dafa jaaroon ci benn poste de santé bu ñuy wax Dalaba, def fa ñaari consultation. Sage-femme bi gis ni kii dafa amoon utérus cicatriciel. Ku xam utérus cicatriciel xam ni dafay am conséquence, mën na am rupture utérine. Mu ne ko yow doo accoucher ci poste de santé. Mois de juillet la ko waxoon, Alaaji Assane, durant du mois de juillet ñu dem troisième CPN. Sage-femme bi dafa ni ko du ma la ko defal, demal ci gynécologue mu defal la ko. Bi ko gynécologue bi gisee, dafa ni ko le 14 na nga ñëw, parce que yow waruñu xaar ba ngay mat. Le 14 demul. Xam nga responsabilité bu ñu koy situé, dañ ko situé ci ñi nga xam ne aussi ñoo waroon def lu ñu war a def. Le 14 boobu demul, mu bàyyi ba nga xam ne mat bi daaneel na ko, mu doog a ñëw ci poste de santé bi. Bu muy ñëw ci santé bi, xam nga fu dilatation nga naa am na deux doigts, ça veut dire que xale bi bopp bi mi ngi commencé engagé wu. Ba nu xoolee la ko sage-femme bi, procureur dafa ni 8 heures la fa ñëw, ñëwu fa 8 heures. Loolu mooy gravité affaire bi. 8 heures ñëwu fa centre de santé bi.
Ah, très bien.
Poste de santé bi 13 heures lañ ko yóbbu foofu. Bi ñu demee, dañuy wax rek, dama bëgg ñu leeral rek tuuti. Xam nga dañ ni bu ñu ñëwee, effectivement li jëkkër ji wax ni xale bi bi ñu ñëw bi bopp bi génn, xale bi faatuwul woon. Mais bopp bi xas na ba génn. Alaaji Assane, ku nekk xam na ni la plupart ay diabétique bu ñuy am ay doom, seen doom yi dañuy rëy. Parce que loolu moo koy indi. Mais bu xale bu génnee, sang bi nga xam ne mooy affluer ci cerveau bi, nga am fenn foo xam ne dafa am compression, mi ngi mel ni nit tëdd toog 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 lu yàgg. Tànk yi sadd parce que deret ji wàccul. Mais nit ñi gis nañ loolu, lan nga mën a def? Manœuvrer, manœuvre. Donc acte la boo xam ni dañ la ko def, nga manœuvrer pour xale bi génn. Bi ngay manœuvrer, manœuvrer nga ba sonn, xale bi mënul génn. Entre temps xale bi décédé na. Bi xale bi décédé, lan moo ci des? Ñaar nga waroon sauver, kenn ki dee na. Keneen ki nga war a sauver. Keneen ki boo ko bëggee sauver, lan nga mën a def? Moo di arrêter hémorragie bi, parce que hémorragie, nit ki buy xaru sax, par exemple da nga gis mu dagg loxoom ci kanam, bu daggee, bu deret bi génnee lu bëri day dee. Loolu lañ doon bañ. Hémorragie boobu lañ waroon arrêter. Pour arrêter hémorragie boobu moo tax ñu dagg li nga xam ne moo ci di, parce que waroon nañu libérer pour mën a arrêter hémorragie bi. Hystérectomie bu mu koy def, c'est parce que tout simplement bu utérus bi délabré woo, hémorragie bi am, nga xam ne tey jii ñaar moo am: nga sauver nit ki mu bañ a amati doom, ak nga bàyyi ko mu faatu. Mais choix la. Choix bi moom mooy nga dindi utérus bi.
Nga dagg butitu njurukaay bi.
Hémorragie bi. Ñett acte yooyu la ñu def. Nañ ñu wax ci acte yooyu ban moo ci am problème. Ñaareel bi, ñu dolli ci arrêté yeneen ñaar ñoo xam ne tey jii néew ma war nañ téye gynécologue bi, waruñu ko sax téye. Mais ñeneen ñi, anesthésiste bi lan la? Dañ koy woo ni ko kaay kaay nelawal malade. Ki nga xam ne mooy infirmier bi, instrumentiste bi, moom xam nga lan lay def? Infirmier du bloc da ngay taxaw rek, chirurgien bi ni la Pince de cochère, nga tàllal mu jël. Ñu ne la pince de péan, nga tàllal ñu jël. Ñu ne la champ, nga indi. Compresse. Loolu mooy liggéeyam.
Très bien.
Donc Nan la mën a jëlee ñooñu ñëpp dans ce cadre là mën leen tëj prison?
Maintenant, Cheikh. Très bien. Kon yéen defin bi ngeen àndul. Mais est-ce que jar na, bon, mun naa juum ci laajin wi, est-ce que jar na coow li ak levée de bouclier bi ba ci ne dañuy grève suba suba? Est-ce que am ngeen ay argument, assez d'arguments médicaux yoo xam ni mën ngeen ko teg ci table ji? Parce que aussi juge yi, procureur yi duñu ay yàlla, dañuy ñëw ci penc mi teg seeni tuuma, ngeen indi seeni argument. Mais bu fekkee ni li ngeen wax yanu na maana, jàmm na ñooy.
Mais am na argument, parce que xam nga boo xoolee communiqué ministère de la santé, def nañ audit di décès, loolu mooy yoon. Boo liiree communiqué ministère de la santé ci audit bi, nga xam ni lépp li gars yi waroon def, def nañ ko. Amul lenn loo xam ne tey li ñu leen di reproché la. Donc sur le plan juridique mu ñoon. Mais xamal Alaaji Assane, dafa am loo xam ci dëkk bi te nit ñi xamuñu ko, xam nañ ko sax, mooy pouvoir procureur. C'est pas le juge actuellement, jugé bu ñu leen, c'est le procureur. Le pouvoir du procureur, le procureur kan moo ko yor? C'est le ministre de la justice. Donc ñoom, clameur populaire moo tax ñuy jël nit dugal ko biir kaso, parce que loolu sañ-sañ la.
Pourquoi waxoon ni procureur askan wi la fi nekkal aussi?
Mais askan bi, est-ce que médecins yi bokkuñ ci, infirmiers yi bokkuñ ci?
Non, génnewu ma leen ci, mais askan wi dem hôpital, askan wi soxla hôpital.
Non, dama lay yokkal. Dama lay yokkal, Alaaji Assane, dama ne la.
Non, ça ni nga présenté procureur quand même, c'est un peu tendancieux. Quand tu dis procureur ministre la fi nekkal, je dis non, pourquoi waxee woo ko ci weneen wàll wi?
Non, dama lay wax.
Procureur et la société.
Waaw, boo déggee man la, dama ne la, je ne parle pas du procureur, c'est un homme de justice. Am na benn liberté, mais dama ne la liberté, xam nga ci fan lay jógee?
Oui.
Boo amul koo xam ne da lay jox instruction nga def. Liberté boobu la ñu amul, loolu laa la wax. C'est-à-dire c'est le ministre de la justice. Tey jii bu ministre de la justice ne woon procureur jël initiative di bugg a topp nit, ministre de la justice ni ko arrêté ko, day arrêté. Ci côté boobu laay waxee. C'est pas le procureur en tant que tel, parce que je connais que on a de très bons magistrats. On a de très bons avocats. Mais dama ni la dafa am loo xam ni loi moo leen tënk. Ci côté boobu laay waxee.
Très bien.
Et la plupart de ceux qui nous gouvernent, ce sont des politiques. Nan waxante dëgg. Et par yenn saa yi dañuy xool clameur populaire, ci loolu la ñuy gérer. Gérer wuñu du ñu am dara.
Léegi yéen àndu leen ci jàpp gi, nañ leen ba, mais aussi ànd ngeen ci yoon. Yoon dina gëstu, yoon dina continuer gëstu yi ba nu xam lu xew, parce que on a besoin de savoir la fa xew.
Non, dafa war a leer, dafa war a leer, El Hadj Assane. Te man lu mu wërte woon mooy bu leeree, ñu xam ne lan ñu def, loolu la ñu waroon def. El Hadj Assane, ki nekk ak dañ daan toog ñu naan Kolda amuñ gynécologue, du fa affecté du dem. Ñu naan Kédougou amul gynécologue, kenn du fa ak dem. Loolu taxaw nañ ci rajo yi ba tàyyi di ko kaas naan danoo nit ñi danoo war a dem foofu. Ñu xeex ko ba loolu am tey, am ay sénégalais yu accepté dem fa. Boo amee benn gynécologue mu nekk foofu, mooy soo amoon tey jii quatre ñoo xam ne dañ leen war a opérer, doo génn bloc ba tant que opéré woo quatre yooyu. Nga opéré 300 personnes, 300 personnes yooyu yëpp amul kenn koo xam ne musiba am na ci. Tey jii lii nga def sax, defuloo sax pour musiba, parce que kenn du ñëw ci biir bloc naan da ngay sauver nit pour rey ko. Mais xoolal rapport procureur, dañu bind ba ci suuf ne homicide volontaire. Alaaji Assane, man su may dawal sama oto, ñaanu ma ko yàlla ma fel nit mu faatu, ñaanuñu ko yàlla rek. Ah, mais c'est involontaire, loolu mës a def. Mais au moins bindal homicide involontaire. Mais tey jii boo gisee li procureur bind, dafa ni mort de l'enfant venant d'un acte froidement, le mot froidement acté. Ils ont parlé de l'enfant était vivant comme ay acte, dañ ni ce n'est plus un acte médical mais un acte radical. Regardez terme yooyu.
Doy na waar.
Loolu boo ko waxee, man ma nekk un profane, ma lire ko, ma wax ni danoo rendi nit. Mais nan laay am sensation boobu laay am, c'est-à-dire aujourd'hui on est en train de monter la population contre une vindicte populaire. Gis naa tey sànq, dégg naa ay nit ñuy wax, et c'est normal que ñu naan agent de santé yi bu mbir amee dañuy nekk défendre seen kii, ah, te santé yi li fi xew jaaru yoon. Dama bëgg ñooñu aussi ba ñuy taxaw ñun di wax naan tey jii, ah, Sénégal moo war a former ay infirmiers, war a former ay sages-femmes. 5 at a ngi nii ENDSS ubbiwuñ fa concours pour former benn infirmier et benn sage-femme. Ëpp na 4 at ñu ngi koy xeex di ko wax ci rajo yi. Est-ce que ñooñu dem nañ taxaw wax ko? Bu ñu ñëw ci hôpitaux yi, ñu naan indi nañ malade, ñu ne amul place, ñu koy wërloo Sénégal gi yëpp, ñu xam condition yi ko indi. Est-ce que ñoom taxaw nañ wax ci loolu? C'est-à-dire débat bi foofu la nekkee.
Merci Cheikh.
Nañu améliorer suñu condition de travail. Ñu Ñu mën a régler mbir yi.
Très bien. En tout cas ñu ngi lay gërëm ci yooyu leeral yëpp, Cheikh Seck, jiite syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social. Jërëjëf Cheikh. Sidya Ndiaye, bu dee mu ngi ci ligne bi, FGTS mooy ki ko jiite, bokk ci waa And Gueusseum ak ñoom Mballo Dia Thiam. Sidi, maa ngi lay ziar bu baax, Ndiaye Sidiya.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, delloo ziar.
Jërëjëf. Situation bi la ñuy waxtaanee, ku ci ne ak fi nga fare ci wàllu forme bi. Procureur ak yoon jàpp nañ ni càggante dafa am. Waa kër docteur ne déet, fa ñu waroon jaar yëpp jaar nañu fa. SAMES taxaw ne dina grève tey, li ko dalee tey jii ci altine ji. Grève wu santé moom, ku ko ne dégg xam ne lu garaaw la, du lu ndaw. Yow, lan ngay wootee?
Waaw, d'abord nga baal ma, ma jàll ñi nga xamante ne vraiment ñàkk nañ ci seen bakkan, seen njaboot ak ñëpp. Vraiment métti na trop. Te di jàlle aussi ñi nga xam ni ci inondation yi, réew mi fu mu toll nii vraiment métti na trop. Donc di wax ne aussi, El Hadj Assane, santé moom, xam ngeen ne bu ñu demee ba leen di fay ay prime de risque. C'est que seen métier bi aussi y a beaucoup de risques. Donc ñu war leen gën a jox seen gëdd, toppatoo leen ba ñu mën a liggéey. Li nga xam ne ñëpp xam nañ ne bi Covid bi ñëwee fii, dañu ne woon Afrique dina am ñu bëri ñu dee, ndax amuñu jumtukaay yi, amuñu moyen, ak sous-développé lañu. Mais Yàlla def ne ba personnel santé bi nga xam ne ñu ngi koy gërëm toujours. Dañ ko war a gërëm. Ñoom taxaw nañu ba loolu antu amu fi. Donc je crois que vraiment c'est des gens méritants, dañ leen war a encourager. Mais problème aussi du ñàkk ci système bi. Maanaam tey li ñu gis ne am na presque accident laa ko mën a tudde. Donc ñoom war nañu xam ne nit ñi aussi war nañ dal tuuti. Parce que bu ñu dalul rek du sotti. Parce que fii dafa am yoon. Yoon moo ne bu problème amee, procureur am na sañ-sañ def rapport am. Rapport bi nag du question ne boobu mooy jugement bi. Parce que juge bi ñëwagul. Xam nga, le juge n'est pas encore entré en action. Donc bu ñu passionné débat bi rek, dañ koy faussé. Donc ñi nga xamante ne dañ leen tuumaal ci affaire boobu ne dañuy def ni dina ko seetlu noonu. Il faut ñu bàyyi yoon aussi gëstu pour ñu xam. Ñoom sax am nañu intérêt pour que yoon leeral mbir mi. Sinon dañ leen di stigmatiser société bi. Maanaam dañ ne docteur buy rey nit la, et cetera, et cetera. Donc war nañu d'accord ne war nañu mën a juger. Ah, bu boobaa ñu jël décision boo xamante ne noonu. Bu fekkente ne par exemple kii bi erreur la médicale la, ñu xam ne erreur la. Bu dee du erreur aussi, ñu libéré leen ñu dem. En tout cas ñun ci côté boobu dañu ne il faut que ñu bay, parce que mënoo fi def benn problème bu toll ni comme ay décès, ñu ne kenn du enquête. Loolu moom defe naa ne loolu ku ko wax da ngay daanu. Pourquoi da ngay daanu? Mooy dans tous les corps de métier, partout, justice dafa am. Mais bu ñu fekkente ne ñun wóoruñu suñu institution yi, du ñu dem, parce que bu dee wóoruñu suñu institution yi, dañu am ay problème. Donc loolu moo tax man ma ne war nañu ànd ak dal, xool mbir mi naka la demee, ñu bay ñi nga xam ne ñooy spécialistes yi, maanaam médecin yaa ngi fi, seen père yaa ngi fi, mais aussi justice bay def liggéeyam.
Très bien, mais dal gi ngay woote du yomb nag, c'est un peu délicat, parce que benn bu dee càggante la sax taxul may wax, mais bu fekkee ni ndogal la, ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon pour sauver nit ki, effort yi ñu tey def et cetera, mujjee ci kaso bi it du neex ci ñoom. Donc finalement tu vois ñaari wàll yi.
Mais El Hadj Assane, kaso moom, suñu collègue bi nekk Thiès barke Demba Ndiaye lañ ko libéré fi. Mais ànd waa ànd gisam déggoo leen ñu kii. Ñun bu ñu leen jàppee, dañu manifester suñu solidarité, mais waxuñu ne yoon waru doxal. Dañu ne il faut que vraiment mu leer. Parce que mu leerul rek, ay confusion la indi.
Dëgg la.
Waa Louga aussi, bu problème amee, c'est vrai que jàppuñu woon médecin foofu. Jàppuñu woon gynécologue bi, ay techniciens lañu jàpp. Chaque fois bu ñu jàppee techniciens yi, du ñu dégg waa SAMES. Toujours ñoom bu médecin bu ñu ko laalee rek mu indi problème. Man waxuma ne dafa juum, dafa def faute. Jugé wu ma ko de. Ba tey jugé wu ma ko. Dama ne solidarité bu war am ci corps bi amul. Corps paramédical bi moom, c'est les parents pauvres ci système bi. Maanaam bu amee jafe-jafe rek, ñu tey kaso rab, kenn du wax. Ba boobu dem la Thiès, ñett lañ jàppoon, dem lañ leen libéré. À Louga nag su noonu. Ah, à Tivaouane même chose, parce que corps paramédical lañ jàpp. Maintenant il faut que nit ñi ànd ak dal. Pourquoi ma wax loolu? Mooy que mënoo am problème bu mel noonu, nga xëy le lendemain nga ne da ngay grève. Grève dafa am lu yoon wax. Balaa ngay grève, da ngay déposer lu ñu naan préavis. Boo defee préavis ba pare, nga toog weer, un mois, maanaam weer, nga soog a dem grève. Te santé, grève am du grève caaxaan. Donc ñun ànd ak am nañu préavis bi, léegi mënuñu dem grève. Septembre la ñu war a dem grève. Collectivité locale bi ma jiite, syndicat, président intersyndical, déposé naa préavis depuis le 10 Mënuma dem grève, il faut que préavis bi expiré. Lu tax ñu def préavis? Préavis moo lay permettre ñuy trouver solution.
Mais ñi dafa am particularité bu ci ne, bu fekkee ni mun naa ni waxee, mooy jàpp gee gaaw, ensuite ñett ñeenti yoon mu nuy demee tegaloo ci ñoom, cette récurrence là xëy na moo tax ñu ne jóg jot na.
Ma ne nu mu gaaw gaaw, dama ne xam nga travailleur da nga am contrat. Contrat bi, il faut nga honoré ko. Booy dem grève aussi, yoon may na la, parce que c'est pas interdit au Sénégal d'aller en grève. Tous les jours nit ñaa ngi grève. Mais boo demee grève te jëloo say jumtukaay, parce que dama koy wax pour nit ñi xam ne boo nekkee responsable syndical, am na yoo xam ne doo ko def.
Donc SAMES dafa jalgati yoon fi mu ne, ah, bu fekkee dafa dugg tey ci grève tey, dafa jalgati yoon.
Pour man moo c'est pas possible mu dem grève fekk dans ces conditions là. Munoo ne parce que démb démb am nañ problème, damay grève. Loolu ku ko def da nga jalgati yoon. Loolu mooy grève illicite. Te bu boobaa yoon mën na dal sa kaw ak sa yow ak sa membre. Responsable syndical du jël décision boo xamante ne dafay jalgati yoon ba indil problème ay tey bu ñu suspendre ay kii, parce que tey boo demee hôpital fekkuloo fa kenn. Te kenn avertul kenn. Mais yooyu ay problème la. Il faut ñu wante dëgg, il faut que ñu ñemee dëgg.
Mais au-delà de l'affaire de Kédougou, Sidya Ndiaye, est-ce que jotul ñu xoolaat sunu secteur santé Sénégal, même ba ci contrat yi lépp ñu tëggaat ko? Parce que daal vraiment man xaw ma chantage laa koy tuddee, xaw ma déjà que nit ñi xëy na kii wunu noonu, amuñu satisfaction boo benn bi ci hôpital bu ñu demee, toujours jàmbat yi ëpp, malgré njàmbaaru que waa kër docteur, ils me diront souvent moyens yeeg yooyu, mais déjà ku dem hôpital ba ñëw rek, jàmbat yi boo ci bëggee teg yenn yi, finalement il est temps de vraiment mettre un terme à tout ça quoi.
Waaw, mais xam nga ne ñun en tout cas organisation syndicale yi, tout le temps dañuy joytu situation, condition de travail. Xam nga ni tey état bi dafa jël focus bi def ko ci ay construire, maanaam tabax ay hôpitaux de dernière génération. Mais boo defee ay hôpitaux de dernière génération, ay spécialistes yi nga war a recruter doo leen recruter. Personnel bu doy doo leen jël. Tey aujourd'hui hôpitaux yi, trois quarts personnel bi yëpp ay contractuels la wala prestataire de service. C'est illégal. État utilise des personnels boo xamante ne ay salaires yu néew lañ leen di fay, mais ñooñu bu ñu ñëwee ci hôpital, motivation ak engagement bi ñu war a kii doo am. Donc ñoom, au lieu que ñu jël techniciens yu compétent ñoo xamante ne mën nañu doxal mbir mi, mais ils préfèrent la facilité. Maanaam remplir. Boo demee yenn structures yi, man bi mu wanee keroog Dantec amoon na presque 400 prestataires, mais damay yemu quoi. Dama ne mais c'est trop. Mais pourquoi duñu recruter? École yaa ngi fi, xale yi formé nañ leen, ay compétence, duñu leen recruter. Di dem jël ay ASC wala ay prestataires, dina ñooy def ci, mais c'est extrêmement grave. Donc problème bi, il faut que ñu toog waxtaan vraiment, s'il faut des états généraux ou bien xamu ko tuddee. Vraiment santé moom, il faut ñu toog waxtaan. Parce que sinon nit ñi dañuy ragal pour dem hôpital. Te ñëpp xam nañu ni même clinique yi, boo fa demee, boo amee problème, hôpital ngay mujjee.
Dëgg la.
Donc war nañu toog vraiment ñu analyser situation bi ba pare. Ministre de la santé aussi, il faut que mu xam ne c'est pas parce que médecin la da di war a jël yenn. Man waxoon naa ko fii, ñu yaakaar ne damay kii, mais tey war na wax ci grève bi. Waaw, parce que la grève là, toutes les populations sont inquiètes parce que kenn avertul kenn. Loolu mënul nekk, c'est pas possible.
Très bien.
Il faut que ñu respecter les procédures. Ah, ñu ne ba pare. Procureur aussi vraiment dafa am loo xam ne dama koy ñaaw. Dégg naa ñu koy yàq lu mel ni xeme. Au nom de quoi un médecin doit jël procureur citoyen sénégalais la?
Oui, il faut savoir raison garder. Moo tax sànq ma doon wax ni argument contre argument la. Xam nga sax man bu dul sax ay médecin ki procureur ak yeneen, gis nga am réew ak Sidia ñi nekkee féete ñu ci kaw, dañoo war a am sago. Encore une fois, suñuy kilifa dañu war a am sago ci secteur bu ñu mën a ne. Débat yi doon ay débat d'argument, nangam nangam, ñu bañ a doon ay jaay doole ki ay chantage de part et d'autre hein. Même la justice également dafa war a am retenue. Ça bu ma koy wax, c'est valable pour eux, pour elle également.
Vraiment dama nekk en phase ak yow. Ñëpp dañu war a am retenue.
Oui.
Ñi xam ne argument contre argument. Ku am argument doo ragal.
Oui.
Doo ragal justice, doo ragal leneen.
Dëgg la.
Da ngay teg sa argument. Bu dee rapport procureur bi baaxul, mais am na spécialiste yu fi nekk.
Maa la ko wax.
Juge bi aussi.
Mën na ñëw dandal ko fële bu fekkee ni c'est bien argumenté, parce que ñoo bokk école yi ñu jàngee quand même. Fi kenn mënu fe nax kenn bëccëgu ndara kàmm.
Dafa mel ni ay menaces, ay kii.
Oui.
Ma ne loolu jëmul kër.
Très bien.
Nañu dal, bu boobaa ñu mën a xam fan la ñuy jaar, fan la ñuy tekki bi.
Très bien.
Aussi ñu xam ne intérêt population aussi dañ ko war a préserver.
Oui.
Loolu aussi dafa am solo. Parce que ñi nga xam ne am nañu perte nañ seen parents, seen mbokk.
Ah, ñooñu tam da nga xalaat seen situation.
Dëgg la, métti na. Merci beaucoup Sidiya, ñu ngi lay gërëm bu baax, Sidiya Ndiaye bu FGTS, bokk ci mbootaay gi di ànd gësëm. Ñu koy gërëm di ko sant ak Cheikh Seck également, ak yéen ñi doon teewlu waxtaan bi, di ñaan gindiku gaaw am rek, ndax hôpital yi, ni ma koy waxee moom, luñ ci yokk rek mu ëpp. Waaw, yëpp yi rembet na daanaka. Benn bi mooy wàllu accueil yi, léeg-léeg ñuy jàmbat nañ ko ba sonn, garab yu seer yi, ñàkk mën a jot gi ci ñenn ñi, loxo yi jotul ginnaaw gi, et cetera. Vraiment ñun Sénégal dañu war a xam suñu bopp daal. Nit ku ne ca fa nga toll fa nga war a commencer di joowee, bañ a di méngale sa bopp ak ñeneen. Fi nu toll mooy am-am bi demee wu ni, rëq-rëq yi bari na. Toog di waxtaan ngir indi solution moo nu ëppal solo xeex. Xeex jigul ku amul dara, sa dara matul. 9h12 sur la RFM.
Docteur mbaa mere woo ma, docteur dafay la biir xolam ba day leer ci malade lay. Docteur mbaa mere woo ma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njëriñ malade lay. Docteur mbaa mere woo ma, docteur dafay la biir xolam ba day leer ci malade lay. Docteur mbaa mere woo ma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Ay de si la njaay mbaa mere woo daal, dem nga bi di lay gisuma la, yow lay xalaat. Lay docteur mbaa mere woo ma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njëriñ malade.
Jërëjëf Ablaye Diop, ñëw de aw kii di Aliou Ba ci technique bi. Taw bi mu fi taw a tax mu xëy si 9h, kooku moom après c'est une demande d'explication. Ñu profité Ablaye, ndox yi bari na lool, di xelal nit ñi rek sunu mënee di moytu xuus yeeg yooyu, dara wóoru ci. Saa su ne ñi yëngu ci wàllu sécurité civile di leen ko fàttali, moytu poteau courant yi, seelu ci garab yi, wàllu weer ci ligne yi buy taw et cetera. Toog moo gën a gàtt ci ñi ko mën, ndax léeg-léeg aussi am na ñu munta toog naam, waaye ñu boole ci daal di fagaroo ko moytu yenn ndox yi, xóotaay ëpp na di forcer di jaare. Ci li may gis ci ndox yeeg Facebook bi, sénégalais yi nag, wax dëgg Yàlla, ah, doy na waar de. Bu man daal buy taw, li gën a gàtt mooy toog fa mu la fekk ba mu sewet. Bu ñu mënee xajal la nga fanaan fa, bu dee ci rajo bi Ablaye nga lal basang, parce que mbedd yi wóorul, kàmb yi bari nañ, courant yi moom fu ne la ñuy jaar ak a gas, kenn xamatul sax fu Sonatel di jaar ak Senelec ak SDE ak ONAS ak waaw. Vraiment y a beaucoup de choses à revoir et réinstaller. 9h14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar, kooku?
Maa ngi lay delloo ziar, Blondin, cité Asecna Wakam.
Blondin, ñu ngi lay ziar waay.
Ah, ñu ngi lay delloo ziar waay, di la delloo ziar.
Gëj nañ la dégg.
Moo tax ma ñëw tey parce que.
Ndax santé bi.
Vraiment waaw, bi affaire bi amee ba léegi daal sama xol baa ngi fuur ba te mënuma ci dara. Ma ne boo ma dawal xel, jéem a intervenir rek sur deux axes quoi.
Très bien.
Deux axes. Le premier axe mooy man dafa jafe ci man pour que procureur mun a comprendre la pratique des médecins. Parce que pour man, bu dara amee, dafa war a am tribunal des pairs, c'est-à-dire le gynécologue. Gynécologue am na ay maîtres en médecine. Ñooñu ñoo war a évaluer pratique am pour jox un rapport au procureur bu ko pour mu mun ko dimbale mu décider wu. C'est comme les certificats médicaux. Certificat médical, procureur munu ci dara.
Allo, oh là là, rocceeku na Blondin. Xam naa du ñàkk mu fexe duggaat. Kàddoom mi rafet na, mais sous réserve également, sous réserve ci procureur rek na mu gëstoo doxale, ndax ba tey jii du man du moom mu ko xam et cetera. Donc voilà, yooyu yëpp, mais li mu wax lu yenu maanaa la. Jox kàddu gi ñi ko xam, ñu cay liggéey ca mën ko, ñu wax la ni mbir yi demee, ñooñu ñooy gën a mën a déceler les failles. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Assane.
Waaw.
Ibra Ndiaye, Pikine Guinaw Rail moo lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar baax, Ndiaye.
Ñu ngi santaat suñu borom bi tabaraka wa taala, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wa salaam, di ziar si Abdou Karim Mbacke ak sama Maam Rafaay Mbacke.
Jërëjëf.
Alaaji Assane, li may njëkkee ndeysaan, xam naa maa ngi doon ñaan rek président Macky, bu fekkoon ne ubbi nañ fi école bu ñu jàngale wolof, ñu nommé la yow directeur ba, bëgg naa ko lool. Wallaay wallaay, bëgg naa lool. Il faut xale yu jàngale wolof, Alaaji Assane.
Dëgg la, Ndiaye.
Wolof dafa riche quoi. Bon, Alaaji Assane, li may njëkkee mooy Yàlla mi sàkk jaam ni sax nee na bala may def dara naa ko wax. Kon may ñaan état Sénégal ak population Sénégal, lépp lu ñuy dugg nañ ci jël waxtaan.
Oui.
C'est très important.
Dëgg la, am na solo.
Parce que nit ku nekk nag aussi li ngay liggéey ca ngay am incident bi. Mosoo ji mu ko pël bi sàmm ca digg boy ga mbëkkati fa oto. Du dëgg?
Dëgg la.
Bu fekkee ne incident am na nag aussi, nañ ko teg ci yoon. Waaye bu fekkee ne saa bu amee ñu jàpp juróomi juróom benn nit itam, ñu farewoo ci liggéey boobu, loolu da leen di metti. Ndax boo xoolee démb rek, camion bi daanu ci kaw pont bi, kon da nga naan nañ jàpp chauffeur ak borom oto ba ak assuré oto ba ak mécanicien ba. Yaa ngi dégg wax ci baax?
Waaw.
Événement religieux yi, ñaata accident moo ci am, ñaata ciy dee? Mais damaa bëgg état Sénégal ak population Sénégal nañ wàcce tension yi. Ñu jiital waxtaan. Nañ ko def jooju, nañ ko waxtaane mooy jiitu.
Dëgg la.
Ñii man jàpp naa ne rey ni taxu leen a jóg, ci li ma xalaat man. Rey ni rek directement taxu leen a jóg. Xëy na nekkoon nañ seen liggéey ba incident arrivé leen ca, ngir Yàlla tolérance aussi naam. Parce que kii boo déggee ni ma xam ne ñoom soowee xale, soo yaayu xale boo leen taxoon a jóg.
Dëgg la, jërëjëf.
Ci li ma dégg.
Jërëjëf Ndiaye, ñu ngi jégalu, ah, waxtu bi moo ñu xaw a dab rek, ndax 4 minutes ñu dese daanaka, ñett sax. Fii léegi 9h20 ñu yëkkati jotaay gi, xajal waa xalaas ak dëggantaan ak programme bi yëpp.
Ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi, set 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 setlu naa la ah. Ma yokku di la dooleel gis ko waay.
Mu ngoog nekkoon seen émission Penco ak RFM, rajo Futurs Médias. Gërëm bu baax soxna Yacine Pouye mi nekkoon ci digital gi, reprendre na. Ziar bu baax sëñ Maysa Mbaye mi fi newoon ci anam yu macha Allah, moom it ci wuutu gi. Gërëm bu baax El Hadji Seydou Nourou Ba ci wàllu réalisation. Di ñaan jàmm ci réew mi. Ndox mi, Yàlla na suñu borom def li des yëpp ci ndoxu nawet mi doon ndoxu jàmm ak salaam, macha Allah. Ñu yendu ak jàmm.